حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, sunu boroom subhanahu wa taala wax na ne mooy bind lu ko soob, waaye mooy tànn ci lim sàkk lu ko soob. Wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. Sunu boroom moom yi nga xam ne mooy tànn, te tànnam ga xam-xam bu rëy rëy laxasu ca, boo xam ne ku ko làqar ci woon rek te lu mënta nekk sax da nga yéemu lool. Ci la tànne weer wi nga xam ne ci la ñu nekk, def ko muy ndab ci téereem bi nga xam ne moo gën ci mboolem téere bu mas a wàcce ci kaw suuf, muy alquranul karim, di téere boo xam ne Yàlla da ko wàcce ba noppi leeral lan moo tax mu wàcc ko. Huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat li yuxrijakum min azulumaati ila annuur wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Sun boroom subhanahu wa taala ci suratul Xadiid nee na Yàlla day mooy ki nga xam ne moo wàcce ci jaamam ba ay laaya yoo xam ne yu leer nañ ñi la. Jubluwaayu wàcce ga nag mooy génne leen yéen doomi aadama yi ngeen jóge ci ay lëndëm mu yóbbu leen ci ak leer. Daa di tëj laaya ja ne seen boroom Yàlla day ku leen ñeewante la, seen boroom Yàlla day ku leen yërëm la. Mbokki jullit yi, téere bii nga xam ne mooy alquran te wàcc ci weer wi ñu nekk, ak leer la ko sunu boroom Yàlla subhanahu wa taala tudde, wa anzalna ilaykum nuuran mubina. Leer nag fu mu ñëw jële fa ak lëndëm, jële fa ak réer. Sunu boroom Yàlla tudde ko ak dëgg, ba noppi wax ne ak neen mënu ko bàyyi ko ci genn wet, du ci kanam du ci ginnaaw. Laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. Wa kadaba bihi qawmuka wa huwa alxaq. Sun boroom nee na yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saw nit day ñi ngi koy weddi, waaye moom mooy dëgg. Dellu wax ne walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alxaqu min rabbihim. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm li nga xam ne moom lañ wàcce woon ca Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te loola doo nga dig dëgg, wa huwa alxaqu min rabbihim. Ñooñu borom bi nee na danaa leen faral seeni ñaawteef, danaa defar seeni mbir, danaa ko yéwénal. Kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha baalahum. Mbokki jullit yi, gannaaw alquranul karim ay caaxaan rekk fa nekk. Fa maada ba'da alxaq illa dalal. Gannaaw alquranul karim ak waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla santoon muy leeral alquran, lépp loo xam ne dëppoowut ak alquran, dëppoowut ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ka ca nekk daa jortu ne daa gindeeku, waaye gindeekuwul. Ndax benn téere mooy téere bu Yàlla wàcc ngir gindi doomi aadama yi, tudde ko ak njub, tudde ko yërmaande, wa innahu la hudan wa rahma. Mooy benn téere boo xam ne mbokk yi, saa yoo xamee ne ubbi nga ko, yaa ngi xool waxi Yàlla, yaa ngi dégg soo ko dee jàng waxi borom bi, yaa ngay tudd itam waxi borom bi ci ay xarafam ak ci ay maanaam. Mbokki jullit yi, alquranul karim borom bi nee na day saafara loo xam ne docteur yi nekk ci kaw suuf sax mënuñu koo saafara, ndax moom la muy saafara du mbir muñ mën a xool di ko gis. Ay jàngoro la yoo xam ne ku ko yóbbaale ci sa biir bàmmeel Yóbbaale ko ci kanam Yàlla doo mucc. Bokkaale Yàlla, iñaan, noonu bañ ab jullit, noonu bëgg àddina, yooyu yëpp ay jàngoro ay xol la yoo xam ne alquran daa ñëw ngir saafara ko. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaau wa rahmatun lil muminin. Borom bi tudde ko ak njub goo xam ne loo defee ne daa jub rek, soo ca jàppoon mu wan la la gën a jub. Inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Mooy màndaxewukaay bi nga xam ne lu la ay mbir jaaxal jaaxal, boo ko ci tegee rek da nga xam ba xam lu jub la wala jubut. Xam nga ne doomu aadama faaw mu am lu muy màndaxee wax yi, lu muy màndaxee jëf yi. Jëf ju mën a doon, soo bëggee xam ba xam jub na wala jubul, da nga koy natt ci li alxuraan jàngale. Wax ju mën a doon ak lu mu rafet rafet rafet, soo bëggee xam ba xam jub na wala jubul, da nga koy natt ci waxi sunu borom subhaanahu wa taala. Bu àndee ak waxi Yàlla nga xam ne wax jooje jub na, waaye bu àndut ak waxi borom bi subhaanahu wa taala nga xam ne wax jooje ak ku ko mën a wax, jëf jooje ak ku ko mën a jëf, doonul jëf joo xam ne ju jub la. Mbokk jullit yi, alquran Yàlla tudd ne ko alfurqaan. Tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdi. Daf ko tudde alfurqaan ngir lan? Day teqale diggante dëgg ak neen. Koo xam ne xamagoo lan mooy dëgg, sa yeboo nga daal di dellu ci alquran léegi mu wan la lan mooy dëgg. Koo xam ne xamoo lan mooy neen, boo delloo ci alquran léegi suñu borom Yàlla xamal la lan mooy neen. Téere la boo xam ne day teqantal, du ay bebbant. Lépp loo xam ne bindeef Yàlla yi aajo woo nañ ko, suñu borom da leen koo teqantal la mu araamal ci ñoom. Wa qad fassala lakum ma xarama alaykum. Borom bi nee na wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila. Moom ruu la goo xam ne day dimbale sa ruu gi nga xam ne bu faatu jotee moom la malaaka yi di jël. Borom bi nee na alquran maa ko def mu nekk ak ruux, mu nekk ruux goo xam ne min amrina, nu ciy gindi koo xam ne soob nanu. Koo xam ne ñàkk na alquranul karim ci ak dundam, ñàkk na loo xam ne moo gën a rëy, moo gën a gànjaru, moo gën a foor bakkanu boppam. Sa bakkan bii li muy rëy rëy ak li muy màgg-màgg ak li muy kawe kawe ak li muy gànjaru gànjaru, soo ñàkkoon alquran ci sa dund, ñàkk nga lu ko gën a rëy. Mooy téere boo xam ne soo bëggee xam dëgg-dëgg dayoom, da ngay xool saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nañu meloon démb ak fañ mujj. Benn téere leen fa yóbbu, moo leen jëlee fañ ne woon démb indi leen fi ñu mujj nekk, muy alquranul karim. Moo tax ñoom dañoo xamoon ne téere bi gindee ko tax a jug, téere bi jëfee ko tax a jug. Moo tax daawuñ ci romb fukki laaya, fukki laaya lañ ci daan jàng, xam la ca Yàlla sa borom wax ñu jëfe ko. Moo tax ñu ko ci mokkal ci ñoom bariwut lool, te kenn gënu leen woon a neex ay xel, kenn gënu leen woon a rëy ay xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ca xajjatul wadaa, muy aj gi mujj a aj, ña ko wër ci ay saxaaba ëpp nañ 10,000. Waaye boo doon xool ñan ñoo ci mokkal alxuraan ci ñoom, daanaka boo amee 20, boo moytuwul doo am 21. La ko waral mooy dañoo xamoon li taxat jug téere bi ñu di ko jëfee, xam ne mooy doon aw lay woo xam ne seen digganteeg seen borom subhaanahu wa taala moo leen fay dimbale. Bokki jullit yi, alxuraan mooy téere bi nga xam ne moo defoon ci xoli saxaaba yi wéetal Yàlla gu sell sell. Alxuraanul karim moo tàmmaloon saxaaba yi ay jikko yu baax, ay jikko yu tedd. Téere ngi nii boo xam ne Yàlla rëyal na mbiram lool, feeñ na ci wàcce gim ko wàcce ci weeru koor, waaye feeñaan na itam ci guddi gim tànnal alquran ci biir weeru koor, wax ne guddi gu am barke la, inna anzalnaahu fi laylati mubaraka. Téere la boo xam ne maanaam kayit yañ ko bind, Yàlla nee na kayit yu tedd la, kayit yu laab la, kayit yu ñu yëkkati la. Fii suxufin mukarrama marfuati mutahara, loxo yim jaar bi ay di safara kiraamin barara. Yàlla giñ na ci ay yooni yoon. Boo demee Yaasin, daa tudd baatub Yaasin, daat ne wal quraanil hakim. Boo demee ci suratul majid, bam ne saqaaf, da caa teg wal quraanil majidi. Bam demee ci suratu Daawuda, bam ne saad, da caa teg wal quraani di dikr. Kon Yàlla su borom mi ngi ciy giñ. Waaye léeg-léeg Yàlla giñ ci alquran ba noppi di waxaat ci alquran, ni mu def ci suratu az-Zukhruf, xaamim wal kitaabil mubin, ne inna anzalnaahu inna jaalnaahu quranan arabiyya. Noonu la def itam ci suratu Duxaan, bam ne wal kitaabil mubin, da caa teg ne inna anzalnaahu fi laylati mubaraka. Léeg-léeg njëlbeenu aw saar Yàlla tudd ci alquran, buy tëj tëjaat tuddaat alquran.
Ni mu def ci suratul Majid, dane wal quraanil majidi, bam tëj mu ne fa dakkir bil quraani man yaxaafu waid. Léeg-léeg suñu borom Yàlla ca njëlbeen ga mu wax ca lu bëree bëri moom alquranul karim ngir bàyyi lu ci xel. Bokk na ca rek lay firnde ci loolu mooy saa bu nuy jàng suratul Baqara, saa boo rombee araf yooyu nga xam ne Yàlla rek a xam lu mu si jublu, baat ba ca topp mooy dalikal kitaabu laa rayba fiihi. Boobee téere day tamit ci sa kanam, waaye Yàlla da ko junj junj bu sore sori, nee na amul benn sikk sàkk bu ci nekk, ndax ak njub la ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Mbokki jullit yi, ku bëgg a dégg waxe Yàlla ci say nopp, diglul alquranul karim. Su ko defee boo ko digloo ak xol boo xam ne bu set la, da lay dimbale nga amuk dal, daf lay dimbale nga amuk ragal Yàlla. Yàlla nee na jot na sëkk ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, seen xol yi toroxlu ci bu ñu tuddee Yàlla, seen xol yi toroxlu ci Yàlla li mu wàcc mooy ak dëgg. Alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah wa ma nazala min alxaq. Ndax nag daa jotut, Yàlla mooy wax, ndax daa jotut ci ñi gëm Yàlla seen xol yi mokk ci buñ dee tudd Yàlla, seen xol yi mokk toroxlu ci li nga xam ne moom la Yàlla wàcc muy alquranul karim. Mbokk yi, téere bi ak li muy tedd tedd ak li muy baax baax, koo xam ne xippi nga sa gëti xol yaa cay jëriñu. Haada basair fa man absara fa li nafsi. Koo xam ne da nga ne patuus gëmmu nanguwoo ko xool, la cay juddoo ci ay lor lépp yow lay lor. Wa man amiya fa alayha. Mbokki jullit yi, téere bi ba ko jinne yi digloo ak xol bu set ak teggin yu mat sëkk, dañoo mujj soppali ko ay wootekat Yàlla subhanahu wa taala. Wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alquran falamma xadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin qaalu ya qawmana inna samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qawmana ajibu daaciya Allah, ajibu daaciya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adabin alim. Wa man la yujibu daaciya Allahi fa laysa bi mucjizin fi l ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Inna samicna qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bih walan nushrika bi rabbina ahada. Sunu borom Yàlla ci suratul jinni mi ngi nettali benn jataay boo xam ne jinne yi dañ koo amoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba sax yonente bi yëgul ne ay jinne wër nañ ko, te booba xër gu ñu xër ci diglu li muy jàng dañ doon buuxante ba daanaka kenn ku nekk yaa ngay xata xaw a xatal sa morom. Kaadu yakunuuna alayhi libada. Bañ ca jógee dañoo daal di gindeeku fa saasa, wax ne ñun day dégg nañ téere boo xam ne day jubal doomu aadama di ko yóbbu ci ak njub, moo tax gëm nañ ko te dootuñu bokkaaleeg suñu borom subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, koo ci xam ne dangaa bëgg a dugg ci gaal goo xam ne buntu àjjana dong lay teere, bay boo nga dugg ci gaarub alquranul karim. Mbooleem koo xam ne ngoy na ko, mbooleem koo xam ne bëgg na ko, kooka day kuy texe lay doon. Waaye ku ko wan ginnaaw du mooy ko, wootee ko ak waxi doomi aadama, sallaahu doo jub, sallaahu doo gindeeku, te itam mën nañoo xam ne ci ay defe rek ngay nekk, te kooku dana bari lool ay bakkaar, ndax fi ko Yàlla waroon a jaarloo mu waroon koo xam, waroon koo def, da koy wan ginnaaw. Man arada an fa innahu yaxmilu yawma alqiyamati wisra xaalidiina fihi wa saa lahum yawma alqiyamati ximla. Borom bi nee na ku wan ginnaaw alquran da nga dund dund goo xam ne gu xat a xat lay doon, gu karaj a karaj lay doon, te bu ma lay dekkil yawmal qiyaama da ngay silmaxa. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan banka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Sun borom Yàlla nee na ku wan ginnaaw alquran dama lay lëkkaleeg saytaane mu doon sab àndandoo, dox sa digganteeg ak njub, nga defee ne da ngaa gindeeku te gindeeku woo. Da ngay dem ba yawmal qiyaam nga naan ak a neexoon sama digganteeg kii ma lëkkalooloon soree na diggante penku, dégg nga, ak soowu. Wa man yaxshu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytaana, nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an sabil wa yaxsabuuna annahum muhtadun hatta ida jaana qaala ya layta bayni wa baynaka bu'da almashriqayn. Borom bi nee na ndaw àndandoo bu bon, àndandoo boo xam ne da lay jàdduloo nga defe ne da ngaa jub, àndandoo boo xam ne ëllëg yawmal qiyaam da ngay mébét ngeen sore woon lool, fa bi'sal qarin. Mbokki jullit yi, alquran moom yi tomb yi may waaja tudd ci di ci tëjee, Koo xam ne Yàlla dimbale na la ci, kon day bay boo nga sant Yàlla te xam ne daggoo alquran. Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu wàcce woon ci moom alquran daa wax ci kanamam Yàlla ne ko sama nit ñi ñu ëpp ci ñoom wane ginnaaw alquran. Wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi yattaxadu hada alqurana mahjura. Ñu bëri ni ñu war a gëmee alquran daa des, te alquran dañ koo war a gëm-gëm gu wóor a wóor. Mbooleem loo xam ne gëm nga laaj na ko daa war a nekk ci xolub ab jaam. Yonente bi day moom alquran nee na gëm na alquran, amana rasulu bi ma unzila ilayhi. Borom bi subhanahu wa taala daf noo sant ñu koy jàng. Koo xam ne doo jàng alquran, dagg nga alquran. Yàlla moo digle jàng alquran. Léeg-léeg ngay dégg ñu ne nit ku baax day soññee, kooku loolu rek lañ mën a wax, nit ku baax day soññee, waaye digle moom Yàlla mi ko wàcce moo digle ñu koy jàng. Yàlla moo jox yonent Yàlla Muhammad ndigal ne ko deel jàng alquran. Ba noppi Yàlla wax jaam ñi ne leen dee leen jàng alquran, faqra'u ma tayassara min alquran. Loolu Yàlla moo ko digle, moo ne dee leen jàng alquran lu leen ca jàppandi rek. Yonent Yàlla Muhammad nee na man dañ maa digal may jàng alquran. Innama umirtu an a'buda rabba hadihi albaldati allati harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran. Dañ maa digal may jàng alquran. Utlu ma uxiya ilayka min alkitaabi, Yàlla sant na ko lu bëree bëree bëri. Alquran kon dañ ko war di jàng. Warul nekk téere boo xam ne dañ koy teg rek ci sunuy bureau mbaa ñu teg ko rek sunuy néeg mu nekk fa meuble, waaye dañ ko war a ubbi di ko jàng. Ba noppi itam dañ ko war a xam li ci nekk di ko jëfe. Dañoo war a settantal ay laayaam. Borom bi nee na téere bi dama ko wàcce ngir ngeen di ko settantal. Borom bi nee na lu tee ngeen settantal alquran wala seen xol yi dañ koo tëj. Afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha. Borom bi nee na bu ngeen ko settantaloon day da ngeen xam ne téere bii bu bàyyi ko woon ci keneen ku dul Yàlla, kon da ngeen fekk ay waxam di tebbi la ca des. Borom bi nee na walaw kaana min indi gayrillah la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Alquran bokk na ci li nu ci war mooy di ko mokkal sunu kem kattan, lu ci waay mën a mokkal na ko mokkal. Bokk na ci li nu ci war mooy di ko diglu buñ ko dee jàng. Sunu borom Yàlla daa santaane alquran ñu di koy diglu. Sallallahu alayhi wa sallam mi wàccoon ci moom day daana ko diglu ci ay saxaabaam. Bëgg gum ko bëggoon àggoon na ci guddi sax da daan rondu di wër, léeg-léeg mu àgg ci këru kenn ci saxaaba yi ku man alquran, nam ko defoon ak Abu Musa al Ashari, di ko diglu ba yàgg ndeysaan mu dellu ca kër ga. Ba mu xëyee ne ko cay boo ma gisoon biig moom fekk maa ngi diglu sa alquran ji, law ra'aytani wa ana astami'u ila qira'atika al-bariha. Mu ne ko kon da nga ma doon diglu? Mu ne ko waaw, dama la doon diglu de. Mu ne ko su ma xamoon ne yaa ngi may diglu day saa baat gënoon naa neex, kon danaa la gën a neexalal alquran ji. Law alimtu annaka tastami'u ilayya la xabartuhu laka taxbira. Sallallahu alayhi wa sallam ñëw na sax ci Ubay ne ko Yàlla nee na ma jàng nga diglu ma. Ubay ne ko déet, Allahu sammaani laka, Yàlla ci saa tur wi la jaar, Yàlla daf maa tudd. Mu ne ko ah kay, mu ndeysaan muy jooy. Suratul Bayyina la ko jàngal keroog moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amoon na jamono Madina guddi gi day mel ne ay yemb ñoo fa nekk, kër yëpp alxuraan a fa nekk, moom lañ xamoon, moom lañ daan jàng, moom lañ daan wétlikoo. Alxuraan kon dañ koy diglu, waaye dañ koy gindeekoo, waaye itam dañ koy topp, waaye itam dañ ciy woote, waaye dañ ci saafaru, waaye itam dañuy am mbégte ci alquranul karim. Walladina aataynahum alkitaba yafraxuuna bima unzila ilayk qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayru mimma yajmaun. Mbokki jullit yi, téereb alquranul karim ku xam ni mu toll fa Yàlla ak ni ko Yàlla réyale, doo teqalikoo ak moom guddi, doo teqalikoo ak moom bëccëg. Téereb alquranul karim mooy téere boo xam ne yonent Yàlla Muhammad nee na bu ngeen dajee ca kanam Yàlla, ka war a dox ca kanam mooy ka ko gën a man. Ya umul qawma aqrahum li kitaabillah. Xeex bi ñuy wax Uhud, mbooloo ma fa faatu woon, yonent Yàlla Muhammad ku ne xam ne ñoom ñëpp ay shuhada lañ, ñëpp dañoo dee ci yoon Yàlla, ñoom ñëpp dañoo dee ci yoon Yàlla. Waaye ànd ak loola bàmmeel da doon wax ne gannaaw dañ leen a gasal benn bàmmeel bu mag, ñoom ñëpp ñu leen ciy dugal, daa wax ne nañ xool ki ëpp alxuraan mu njëkk a dugg, keneen door a ñëw. Te moom ñëpp ay shuhada lañ, ñëpp dañoo dee ci yoon Yàlla. Waaye foofu ma ngi fay wane waale rëyaayu alxuraan. Bokk na ci liy wane rëyaayu alxuraanul karim, mbokki jullit yi, mooy doomu aadama su duggee aljana ba àggal, suñu borom da koy sant muy jàng alxuraan di yéeg. Iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri aya taqra'uha. Maanaa laay yi nga xam ne moom ngay jàng mooy wane fan nga war a yam ci àjjana. Te loola day xanaa war ngeen a xam ne Yàlla réeréwut jaam bi fan la war a yem ci àjjana, Yàlla xam na ko. Yàlla itam jàngaloowut waa ji alxuraan ngir ne day jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla jeex na. Jaamu Yàlla moo dugal waa ji àjjana, Udxulul jannata bima kuntum taamaloon. Waaye foofa Yàlla dafay réyal alquran. Réyal ga Yàlla réyal alquran ca pénc ma soxla gën a feeñe, ndax yonent Yàlla Muhammad moo nu xamal ne dees na indi gàngunaay goo xam ne gu rëy la, ñu teg ci ay doomi aadama, jël mbaxana yoo xam ne ay mbaxanay buur la, ay ndëpp teg ci ay bopp. Ñooña jaaxle naan bi ma kusina haada, lan moo tax Yàlla teral nu, woddu nu ci penc mu mag mi? Bañ leen di tontu, dañ leen a tontu na leen seen doom yi ngeen di boon ñu jàngi alxuraan moo tax Yàlla teral leen lii, bi axdi waladikum alxuraan. Koo xam ne nag Yàllaa ngay teral say wajur ca pencum Yàlla mu màgg moomee, kon ka ko doon jàng ak ka ko doon jàngal, kooku mat a waxaale. Yàlla na nu Yàlla sama borom xiir ci alxuraanul karim. Yàlla na nu Yàlla sama borom xiir ci alxuraanul karim. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñiy gindeeku ci alxuraan, alxuraan doon seenug leer addina, doon seenug leer alaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.